Xol lay seet. Waaw, ndax papa la, sama papa, sama papa ko indi. Mu doon jarbaatam, mu doon mag la si man. Yaay ma ne samay doom lañ. Waaw.
Tey maanaam bi nga àndee, maanaam yàgg Malal Codé, yaakaar naa la fi Double Less ak Falaye nekke woon, yéen a ngi koy continuer di ko saxal.
Waaw, loolu mooy wéy ba kër yi sax ba ñu kaw yéen di fekk ko. Waaw, sa yàqu. Waaw.
Tey boo amoon message booy lancé ñaari njaboot yëpp, lu muy doon?
Non, ñaar jabar yi amul lu si yàqu. Ndax soow cere la. Boo xam ne sax mu doo ko teg. Loolu dong nekk.
Kon daal diggante Double Less ak Falaye Baldé, maanaam ndox ak suukar boo boole la rek, naan rek mbaa tuur.
Naan mbaa tuur rek, te doo ko tuur, xam nga du neex, kenn du ko tuur da ngay naan.
Déedéet, kenn du ko tuur.
Te bu fekk nga koy def di jàpp ndànk la ba muy jeex.
Dëgg la.
Waaw.
Mais tey dinaa profité laaj la ki ngeen war a bëreel muy Gris Bordeaux. Gis nañ ko fi sànq ba tey, Iba Kane wax na ko léegi, Gris Bordeaux boo xam ne moom jàpp na ne wala boog ñi ma àndal jàpp nañ ne ñu ngi ci état de forme bu doy waar.
Gris Bordeaux, man mii sax, man mii Jules Baldé maa mën Gris Bordeaux.
Yow Jules Baldé? Waaye Jules, yow itam bàyyi li ngay wax.
Gris ba muy débuté bay mbapat bay lépp xam na ko.